Ñu ngi ñuy seetaan di am mbégte, kontante bu mag a mag a mag bokk plateau bi ak kàngam yi presse sénégalaise jël tey, ñu teewal leen fi pour ñu seq waxtaan ji tey. Kon sant Yàlla bu baax a baax, gannaaw bu ñu Yàlla mayee ñu mën koo waajal, mën koo fekkee, tal ko ba di ko def ci waxtu gi Sénégal yi yëpp di ñu teewlu fii ci Sénégal ak ci diaspora bi.
Bi nga jëlee nguur gi ak léegi toll ci 3 weer, 10 fan ci weeru sulet bii la woon. Nguur gi, nan nga ko dundee bi nga fi duggee ak léegi, si koo xamante bi nee nañ mooy président africain bi gën a ndaw, bi gën a néew ay at bokk ci nu ma ko mën a waxee Sénégal ba mu amee indépendance ba tey tamit, yow yaay ñeenteeli président bi, yaa ci gën a tuut ay at? Est-ce que yaakaaroon nga ko? Ak bu nga duggee ci palais bi ba tey, loo yëg sa yaram 3 weer yi tam, noo ko dundee?
Waaw, balaa may gën a sori, damay delluwaat rek di sant Yàlla bu baax a baax te di ndokkeel Sénégalais yi, ndokkeel umma bi yëpp ci at ku bees gi nga xamante ne dugg nañ ci, di ñaan Yàlla mu def ko atum xéewal, atum naataange ak atum jàmm ju bari ci àdduna bi, waaye rawatina fii ci Sénégal. Delluwaat tamit sant Yàlla bu baax ci nawet gi nga xamante ne dugg nañ ci ak jàmm, di ko ñaan mu sotti fi ndox bu barke, defal ñu tamit nawet gu am naataange te Sénégalais yépp mën ko fekkee ci buñ koy góob mu bari lool te doon loo xamante ne jëriñ na askan wi. Di delluwaat jaajëfal presse sénégalaise, waaye ci presse sénégalaise tey ndokkal Sud ak seen naataango gi leen teewal fii tey, ndax ren la ñu am 30 ans, muy 30 ans ci ouverture démocratique. Presse sénégalaise joué ci rôle bu am solo. Kon mel na ni tey rek su ma ndokkalee Sud, ndokkeel naa journaliste yëpp à travers Sud, ndax sans ñoom xëy na démocratie sénégalaise bi nga xamante ne ñu ngi ñu ciy bàkk, di ñu ci kañ te naw ñu ci bu baax a baax, kon du am, ndax presse mënta am, démocratie mënta am sans une presse forte. Te pionniers yi mel ni Sud ñoo wone yoon wi, ànd ci jafe-jafe waaye ñeme ko ba xàll yoon wi ba tey. Contribution boobu ñu continuer nekk sentinelle yi, waaye continuer nekk tamit promoteurs yi. Kon gàcce ngalaama Sud, waaye gàcce ngalaama ñëpp ñi nga xamante ne ay journaliste lañu, liggéey liggéey boobu de génération en génération ba fi ñu toll nii. Bu loolu weesoo nag, certes nguur de, wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla bu baax a baax. Naka laa ko dundee? Avec beaucoup de sérénité, ndax même bu fekkoon na sax ñun suñu parti politique nuñ ko waajale woon, dañ ñoo mayoon afiya ba ñu defee ko noonu, maanaam jiital ku ñu bëggoon a jiital mu nekk président de la République. Ñun ñu àndoon ak moom, day mel ni yen wiñ ko yen, ku ne ci ñun lañ ko yen. Kon noonu lañ ko xalaatee woon, noonu lañ ko waajale woon suñu bopp ci pression bu mu naroon àndal. Tout le temps dañoo mës di wax ne du rek jël pouvoir bi sax ci la contrainte bi nekk, waaye boo ko jëlee ba pare, urgence yi fi nekk ak ni lay Sénégalais di yàkkamtee nga taxaw ci li nga xamante ne moo tax ñu fal la. Kon ni mu diisee ci man, noonu la diisee ci képp koo xamante ne bokk na ci ñu porté woon projet bii pour ñu jël li nga xamante ne mooy confiance bu ñu Sénégalais gi dénk. Kon pression boobu yàgg nañ ko dund, donte nekkuñu woon candidat, parce que dañu nekk ci groupe solidaire, nekk ci parti politique, jaar ci ay xat-xat yu bari. Waaye nag da ngay xam ne boo nekkee jeune président de la République, ñu lay wax ne sax xëy na ñi nga xamante ne ils sont démocratiquement élus, yaa ci gën a néew la ay at, waaye nga nekk président askan woo xam ne dafa am ay exigence am, ba tax saa yu démocratie mosee dem ba am ay jafe-jafe rek, askan wi dafay taxaw défendre ko, da am exigence de plus en plus ci reddition de compte, ci bonne gouvernance, ci prise en charge ay aspiration yu gën a màgg. Évidemment dina ànd ak pression, mais c'est une pression positive pour un patriote ou des patriotes yoo xam ne benn yéene rek lañu am, mooy fexe ba coono yi askan wi nekkee ñu ànd ci saafara bu mu gën a woyof ci ñoom. Kon li ñu doon sàkku du toog cab chaise ñu dalay woowee ndiw président de la République wala nga am ndombol tànk. Non, dañu doon sàkku ay lenga yoo xamante ne bu ñu leen téyee ñu mën a defar li nga xamante ne jàppoon nañu ne mu ngi yàqu, te bi ñu toogee tamit gis nañ ne fu ñu natoon yàqu-yàqu gi rek romb na ko. Kon opportunité boobu ñu am pour servir.
Dañ koy sante Yàlla ba pare def ko honneur bu mag bi ñu peuple sénégalais bi jox. Ñu war ko ko delloo ci liggéeyal ko guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ba bu ñu fay dem mu ñuy jëf ay jéego yu bëri ci ni ñuy saafara jafe-jafe yi, ba keneen bu ñëwee tamit am fu mu tàmbalee dem, ndax certainement ni ñu remplacer nit noonu la ñuy remplacer. Te bëgg nañ tamit fu ñuy jaar ci ay multi multi jafe-jafe ba toog, kii ñëw tamit buy toog mu sedd, parce que askan wi wane na ñaar: wane na que mën na taxaw démocratie, défendre valeur démocratique ak liberté, waaye wane na tamit bu fekkee ne homme politique yi nekk nañu à la hauteur, askan bi mën na nekk à la hauteur, te yàgg na nekk à la hauteur, maanaam dem voté ji ci jàmm, delloowaat seen kër yi, bët set ñu dem liggéey. Kon on a un grand peuple. May am mbégte gu rëy di ko ndamoo nag, di sant Yàlla gannaaw bi mu defee bi ma nekkee président de la République, ma an askan bu mel ne askanu Sénégal, di askan bu bëgg jàmm, waaye askan boo xamante ne tamit jaloore gi nekk def nañ ko fi, te fas yéene taxawu tànk yooyu pour de génération en génération ñu gën di am taxawaay gu ñu leen di respecté. Te yaakaar naa ne tey fu Sénégalais dem am na mbégte googu ak fierté boobu ci nit ñuy bakkee ci biir Afrique ak ci biir ci fi génn Afrique.
Ñu ciy sant bu baax a baax, monsieur le président, jërëjëf. Ndeye Mariam nag am na question bu ko soxloon jëm ci état des lieux ak réew mi fi nga ko fekk ak na nga ko fekkee.
Jërëjëf Fatou. Son excellence, may feddaliwaat sama nuyoo ci sama tur ak turu groupe Sud Communication bi nga xam ne ñoo ma yebal. Tey jii dañ fi dajaloo ngir waxtaanee wala boog ñu def xayma. Xayma sax teel na si koo xam ne dañ la tabb ci diirub 5 at, wante baax nañu taxaw seetlu, xool ba xam bi nga fi nekkee ba léegi fan nga jëlee réew mi ak fan nga ko fas yéenee yóbbu. Laajte bi li ko wundu li ñuy tuddee état des lieux, maanaam bi ngay soog di yegsi, naka la keesu état bi meloon, ndax permettre na leen lépp loo xam ne dafa nekkoon ci li ngeen mëbatoon ci réew mi ngeen mun kaa dérouler, wala boog dafa jafe woon? Jafe na, ndaxte gis nañu ne ci diiru 2 weer def ngeen lu ñuy tuddee levée de fonds ba am ay eurobond, muy koppar bu ñëw dollee si kuwaat ci dette bi nga xam ne bor bi nga xam ne réewum Sénégal daf ko amale. Ndax loolu lu mu wundu moom mooy ne fekku leen fi dara, wala boog état des lieux?
Waaw, d'abord dama bëgg a préciser rek, maanaam leeral ne lii ñuy def nii tey du pour def bilan, ndax bu fekkee ne mandat 5 ans la, te at wu nekk nu mu tuuti tuuti 365 jours la, kon xanaa mën nañ jàpp ne man liñ ma appal 1825 jours la. 1825 jours nag, doo ci def 100 jours nga ne maa ngi def bilan. Loolu c'est mais exercice la boo xam ne dafa am lu ko wundu, te jaar na tamit leeral balaa may ñëw ci laaj bi nga laaj. Bi may dem France yàggul, dafa am ay journalistes yu nekk bitim réew yu bëri yu demande defoon ay demande d'interview. Ma ne duma dem sama première sortie ma di ko jox presse étrangère. Kon balaa may wax ak waa bitim réew, bu dee askan wi laay waxal, ma jaarale ko ci presse Sénégal ba pare. Mu wóor ma ne tamit feeg ak diir dinaa delluwaat, te mën na am ñu defaat même sollicitation yi, te mënoo dëkk dina déedéet déedéet. Ma ne kon jot na, gannaaw bi ma fi tooree 3 mois, parce que man 3 weer sax laa jàpp na laa def. Man nekkuma ci bilan 100 jours, 200 jours, 300 jours, maa ngi ci def naa 3 weer. Diggante bi jot nañoo xool, am lu ñu gis, am lu ñu nekk di saytuwaat. Am na jot app bi jot na pour ñu mën a toog ak presse sénégalaise, à travers ñoom ñu wax sénégalais yi effectivement fii lañ jëlee réew mi, jéego yi jot nañ ko def, waaye loo gis rek lii moo ko waral, pour sénégalais yi gën a mën a comprendre suñu démarche, gën ñoo mën a gunge. Bi ma ñëwee, biñ ma falee déjà, ma am avant may prêter serment laa commencé xool fan laay jëlee réew mi. Première chose bi ma def boobu, maa ngi hôtel Azalaï, dafa am ñi ma woo ñoo xamante ne ay sénégalais lañ, ma yàgg di leen suivre, wóolu leen ci seen xalaat, laaj leen naka la ñu gisee situation bi, ñu wax ma seen xalaat. Ma commencé saytu ba xam ndax réew mi may jël, lii ay stock de sécurité ci wàllu lekk, lii approvisionnement ci wàllu carburant pour courant ak leneen ak leneen loo xamante ne mën na jàmp, fan lañ ci toll. Bi ma commencé def exercice boobu, am na li ma gis lu ma jaaxaloon, loo xamante ne buñ ci bàyyil woon xel, xëy na mënoon nañ avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na parce que SAR amatul approvisionnement.
Parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu wax dëgg Yàlla doyoon na waar. Waaye xel na xel boobu ñu am ci njëlbeen, xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll, wax woo direct DG SAR bi mu ñëw, ñu waxtaan ak moom, mu am lu ñu wax, woo DG Sénélec, woo directeur du commerce intérieur, woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi, ancien ministre du budget, woo ñeneen, toog ak waa FMI, woo ñëpp. Ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop, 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 pour dire le moins. Waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR, ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko, ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko pour ñu mën a assurer approvisionnement SAR ak hydrocarbure. Mu wóor ñu ne tamit duñ toog weer rek courant coupé. Ñu fekk tamit ay yeneen mbir yu doon nit ñi doon gaawantu di def parce que xam nañ ñu ngi dem. Ma jël ci misaal rek, xëy na dinañ ci egg. Ndox, nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox. Ñu ñëw le 29 mars, ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi, ki ma fi wuutu, ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars. Kon dama doon toog rek, facture yi naaw, ñu ne ñii la, fekk ne ñoom ñoo ko signé. Ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi, dafa am contrat yu ñuy doon baral. Boobu dafa guma sax prestation de serment, ci laa woo le ministre de la santé de l'époque, ne ko contrat tel, tel, tel buñ ko signé, contrat boobu ñu taxawee ko. Te li ma ci gisoon ci ay surfacturation, bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal. Ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñu woon di ko exécuter, parce que le fi ñuy egg ci surfacturation, c'est inacceptable. Bi ma ñëwee seet si sama ki ma fi wuutu, ñu nekk di visite, bi ñu toogee ci jeudi boobu, ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave, fekk ne signé woon nañu 25 ans avant, mais convention bi arrive expiration, ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années. Ma gis ne nu ñu ko tëggee, les intérêts au Sénégal yi, ça n'a pas été préservé. Mu ne leen bàyyi leen ko, kase leen loolu, defaat leen un nouvel appel d'offre pour mu wóor ñu ne que les intérêts du Sénégal sont pris en compte. Te bés bu ñu ko defee ba pare, ngeen gëm-gëmale ko convention bu ñu arrêté ak bu ñu am, di ngeen xam ne intérêt Sénégal préservé nañu ko. Ñun, par rapport déjà réalité finance publique Sénégal, dañ ci njàgg am doute ak certitude ne que am na lu ñu waroon càmbar ci biir. Dès 2018, suñu parti dafa bindoon ministre des finances, bind FMI, bind Banque mondiale, ne leen ni ñu gisee ñu saytoo finance publique Sénégal, suñu xel dalu ci. Te bu ñu ñëwee ba toog, effectivement fekk nañ situation boo xam ne xëy na mënoon nañ ko gën a saytu, mu gën a sell, gën a set ci réew mi. Donc évidemment mënoon na am jafe-jafe ci lu gaaw, surtout que pendant ñu doon def loolu am ay jafe-jafe, ñu ngi doon signé ay yeneen décret pour que ancien ministre ñu kon ñu am li ñu leen di fay, signé ay yeneen décret pour ce qui est de d'autres travailleurs, d'autres secteurs, di jël engagement yoo xam ne état mosu koo nangoo jël, mu jékki-jékki yeween ci, mu doon loo xam dañ ko ñëw ñëw rek fekk ko suñu mu këpp suñu kaw, te du ñun ñoo ko jël, surtout que ñun ñoo nar a doxal, am responsabilité 5 prochaines années. Loolu ànd ak environnement boo xam ne nag, boo seetloo déjà sur le plan conjoncture internationale, nit ñaa ngi subir les effets de la crise Covid 19 ba tey, di subir effet wu guerre Ukraine, ñu ne deet waaye mu am une guerre au Moyen-Orient boo xamante ne xamuñu fan lay mujje. Kon évidemment conjoncture internationale, c'est une conjoncture très difficile. Dëkk bi tamit nekkul na de lépp def fi amoon jàmm rek, ñëpp di liggéey ni ñu war a liggéey. Ku ne xam na de 2021 ba 2024 bi may Sénégal yi di jox lenge yi, mais coow ak jafe-jafe amoon na Sénégal à telle enseigne que liggéey gi xawoon na lompoñ. Kon li nga xamante ne ci liggéey googu lay jële jóge, nguur gi di ci am koom, di ci mën a jële xaalis di ci liggéey, évidemment liggéey boobu xawoon na sooxe. Kon sur tous les plans, les indicateurs étaient presque au rouge wala boog à l'orange. Loolu la ñu jëlee réew mi. Mais alhamdulilah, taxawaayu Askanu Sénégal ak même leader politique yi nga xamante ne dès 22 heures ba minuit presque ñoom ñëpp félicité nañ ma. Ni nit ñi ragalee ragalee bitim réew, xam na ne que ce peuple là mérite d'être soutenu. Kon am nañu crédibilité boo xam ne malgré conjoncture bu metti, malgré situation yu bëri, continuer nañu dañu def confiance ba Sénégal mën a def loolu. Ñu am tamit ay ministres yoo xamante ne xam nañu seen liggéey, notamment ci wàllu finance ak wàllu coopération, ak ñi nga xamante ne jël nañu leen ci domaine boo xam ne mën nañoo wone yoon wi.
Yaa ko waxal sa bopp, da nga fay fekk benn situation bi nga xam ni doy na waar suñ la déggee. Et pourtant dañoo toog 2 weer, lu matul 2 weer, lépp lu nekkoon bor su wàllu agriculture daanaka ba mu des benn bu ñu war a auditer, nga daal di koy fay. Ñu ni déetawaay nga ni da ngay wàññi.